Ne da nga nekk ci film ci dëkk boo xamante ne ni pays de droit la également, dafay xaw a doy waar. Du ñàkk sax yenn ay juriste ku ci mel ni Demba Thioune. Bu fi ñëwee dinañ ci gën a waxtaan ak moom, xool décision bi nga xam ne rendre nañ ko ba noppi moom, naka la ci war a mun a def ba nga xam ne li ñu ko war a fay, delloo ko ay matériel am aussi, ñu daal di ko def. Mais ci loolu ñu gis Farba Ngom ci li ñu koy tudd yëpp ba tey, ñuy xamle ne sax boo moytuwul li nga xamante ne ni moom moo jëm ci immunité parlementaire am, dinañu ko yëkkati ci Assemblée nationale. Sénégal 7 ñu gis leen ñuy xamle ne ci seen ay sources ñu ngi xamle ne loolu yàggatul, moom ma Farba Ngom kaawam daal di ñëw fi nga xam ne moom moo di Assemblée nationale. Waxtaanee nañ ko fi démb. Nga jàpp ne lu war a mën a nekk la, parce que ay mbir la yoo xamante ne nii ñu ngi ko ciy tudd te sénégalais yi également soxla nañ mu leer.
Waaw, mais loolu kay yaakaar naa ci kanam tuuti ñoom ñu ngi war a am benn gise bu ñu war a gisee ñoom jàmbur yi, député yi ca Ngombalaan nga. Gise boobu ñuy gisee loolu njortees na ne dana ci am te mbir mi ñoom jot nañ ko sax àjjuma ji weesu. Kon loolu yaakaar naa te yii bettul kenn, maanaam mbir mi moom, li ñuy wax mooy ñoom jàppoon nañu ne duñ fi jóge. Loolu rek mooy wax ji, parce que am na ci yoo xam ne maanaam mbiru maa tey la, maanaam tey definu maa tey, pour ne pas dire sàccinu maa tey wala nangam nangam, maanaam ngay sàcc mu wóor lii ku ñëw muy mel ni sàcc bi sàcc ba pare te am doole, yor ngànnaay, yor nangam ak nangam. Ji maa ngi gis rek benn oto bu ñu braqué. Man loolu man xalaat moo ne danaa ko gis Sénégal. Ñaari nit wàcc scooter, kenn ki mel ni lu yor fetal, braqué oto bi. Ñëw jël mbir mi kii ba pare daal di dox ndànk yéeg ci seen moto, taal affaire bi xaw a kii, moto bi xaw a kii rek, waa ji accéléré fekk leen fa. Xam nga ñooñu tey li ñu doon def mooy yëfi maa tey, man nga jël yëfi nit ba pare, kooku mi ngi nekk ci oto, nga nekk ci moto, ngay dem wóolu sa bopp. Xam nga ñooñu leen def, c'est pas intelligent. C'est pas intelligent. Loolu noonu bi muy am xaj na bi kee taxawee, kee sax mënoon naa yor fetal gi taxaw ni ba kee taal moto bi ñëw ba tolloog moom. Xam nga oto mënul def nii, nii la mën a def wala nii. Nga yéeg ci daal di dem, mais dañoo naaku. Yooyu nag moo daloon suñ gars yi. Mooy dañoo jàpp ne kii maanaam li ñuy wax rëtal rët mooy psychose. Maanaam nga xoqatal nit ba muy pat pati. Nga xam ne comme li kii def ñoo la tooñ ba pare duma la, mooy dañuy benn impunité bu ñuy wan nit ñi, mooy su ngeen fi dof dof loo tamit ni ma def kii laa lay def. Bu ma jotee ak yow it du mujj fenn. Tooñ la ba pare ne la waaye demal fu la neex. Yooyu dem na ba moo tax kaawu ay Adama Faye ak ay kaawu ay Doro Gueye ak yu demee noonu. Amaana sax nit ki Adama Faye joteel sax jàppul benn yoon ne Adama Faye li ñuy wax ne jubawut ak Macky Sall wala nangam, bu ma tardé tàntee dara dinaa am dara. Mooy comme li ñu waxoon waa ji. Sa waay te kat ay nit yoon ñoo la ko sa waay nga yoon ñu ne la sa waay bàyyil ba régime bi weesu, mënoo fee am dara. Loolu moom mooy li nga xam ne mooy mujj am. Kon mbir mi xew ni donte na ne comme présomption d'innocence lañ mën a évoquer ak yooyu. Wax dëgg yàlla mii ma ci gis ak yooyu nag man yóbbu na ma ci ma jàpp ne moom mbir mi yàggatul. Te li ci am solo rek mooy fii le régime en place li ñu war a moytu rek mooy doxee ci excès wala dara ci loo xam ne gàllankoor, parce que avocat yi lenn la ñuy faral di wax. Sama benn kii bu ma bëgg lool sax, benn avocat bu ci nekk li nga ko looyee mu ne maanaam victime moo gën a naqaree défendre. Kaaw kii rek wane na ko, victime moo gën a naqaree défendre ni ab coupable. Maanaam day mel ni avocat yi bu ñuy défendre coupable sax la ñuy gën a nekk en l'aise, parce que bu dee coupable, surtout coupable boo xam ne coupable capable, yor alal, yor lu nekk, mën a def lu nekk. Bon, dana am gàllaaj yu mu def yu koy dimbale ci mu gañe projet bi, mais dana teg ay borom ay ñu xarañ ñu ngi koy teg, mais xaalis bu mu graissé mën a jënd ay juge bu fekkee ne juge yooyu sont des corruptibles, bu fekkee ne laa wax, damaa supposé, xam nga, ak yu demee noonu. Yooyu yëpp dafay yombal. Moo tax li avocat boobu wax Lincoln looy li mu ne défendre coupable moo gën a yomb sax ci ngay gën a nekk, parce que foofu pertoo dara. Boo fa amee par exemple vice de procédure rek mu am ci, muy daf koy profiter. Loolu nag boo nekkee yoon régime bu fi nekk ne jub jubal jubanti, comme disait, comme ni ko njiitu réew mi waxee woon bala nga may boolee teg saaw la fi ne woon dara loo xam ne nii lu jàdd yoon du ma fi nekk, muy maanaam mbiru parparloo politique du mujj tege ci li nga xam ne mooy yoon, ci kaw yoon, mooy ordre politique du ko tege ci kaw ordre légal. Loolu muy lu am solo. Kon boo ci nekkee war ngeen a jël seen ay matuwaay. Bu dee Farba la, Topp leen présomption d'innocence am, bu leen ko violer. Mais li nga xam ne mooy mbaraanum kiir laayam mi ko yiir ci jàmbur gi mu nekk, muy immunité parlementaire bi député bi am, nga respectel ko, bañ a def nañ doon def Ousmane Sonko. Di ko kii mooy député yi taxaw dajaloo teg ne nangam, moom it mu am avocat ci député yi comme ni ko Ousmane Sonko amee woon, soxna Aïda Mbodj. Kooku layal ko ñu taxaw. Bu ñu demee nag ba wane ne àtte bi ci seen biir foofu am na nag, mooy mbir mi jeex na, muy kiir laa yi dañ na. Su waree wuy siwaat ci kii it, boo kaaw Ibu Sow bi, bu fekkee dafa am lu mu ci laale. Te comme ni mu ko waxee ak yooyu, bu ñuy kii dañuy voté waat beneen. Moo tax benn bu ci nekk nañu respecté procédure yi. Bu ñu yàkkamti, yàkkamti yàqule. Boo ci yàkkamtee ba def ci lu la warut, mooy moom lay profité. Lenn rek nga mën a def mooy defoon comme Macky Sall, jaay doole. Justice amatul, te justice pour ñëpp la. Parce que tamit li ñuy wax mooy, te loolu laa jàpp, muy bàyyi coupable moo gën jàpp innocent.
C'est clair. Ci loolu, balaa ñuy ñëwaat ci Ibou, mbirum Farba Ngom, Libération tey daal di xëy ne li nga xamante ne ni moo jëm ci mbir yi, turu ki nga xam ne moo di Tahirou Sarr aussi daf ci génn, ñu jàpp ne sax daf ci jouer benn rôle bu central, ndax fonds yi nga xamante ne ni moom la ñu ci wax mu di xaalis boobee dañu ko transféré ci ay entités yi nga xamante ne ni ay société la yoo xamante ne ni Farba Ngom moom moo ko moom, di ay mbirum immobilier ak loolu yëpp. Mais Tahirou Sarr toujours également turam daal di ñëwaat ci li nga xamante ne ni dañu ciy tuumaal ki nga xamante ne ni moom moo di Farba Ngom.
Turki jëm toog nañ fii. Mooy bi ñu waxee ne bi mu kiyee yoon daa mel ni jox na ko dëgg ba mu ngi mujj bëgg a weccoog état. Lu ma la waxoon. Nee naa la moom sàcc bu dul raw la, jarta yàqi nelaw. Maam jarut état di am lu ko naqari wala ñun ñuy am lu ñu naqari. Am na dossier yoo xam ne bu ubbeekoo, silib sax mën na koo bañ a dese. Waxuma laa kër yi mu téye tey ba naan ba gars yi di ko jox naan ko moo am dëgg wala nag li mën a am rek faatu. Nañ respecté procédure yi rek.
Bañ a
Bañ a brûler benn.
Du am benn règlement de compte.
Non. Waaye non, règlement de compte pour kat?
Ah, nit ñi ñu doon néewal doole, bu fekkee ne yow yaa dem ba nga xam ne tey yaa toog ci nguur, am na nooy doxalee, mën nañ ci njort règlement de compte.
Faatu, gis nga nit, man du ma nekk ut jiw bu baax, ut suuf su nangu, asamaan si tawum waame ba mu wal, ma ji ba pare di xalaat naan sama nji du baax, du ma ko def. Ki la wutali ministre de la justice kan la? Ousmane Diagne, incorruptible, du noonu la ñuy wax, kees mënta ger, ma wax ko ci wolof. Kook mënees koo ger mu gën a leer. Jaar na ci ndoxal bu nekk fii, maanaam ñetti régime yegsi nañ, jaar ci ñaar ak bii muy ñett, amul benn bu mu wane genn ñàkk a jomb, maanaam ñàkk jom, amul genn gu mu wane ñàkk jom. Comme léegi ñoom boo waxee ñu ne damay saaga te araam sa ko 2008 laa bàyyee saaga man. Baat yi nag man baati wolof la, daa bokk ci li may toog fii di jàngale. Mooy mën a mosta wane genn ñàkk jom, ndax jomb naa def lu ñaaw, jomb naa nekk procureur benn président. Li muy nekk mooy procureur, maanaam ma toppe boo keef gi, mooy procureur de la république. Te loolu la wane. Ku la wutali ku mel noonu, ñu ne noonu fa la yem, mu ne déedéet, wuti Ibrahima Ndoye def ko ma toppeek bokkeef gi, muy procureur de la république. Moom it manees koo ger, du kuñ mën a ger ci fu mu jaar ci régime yëpp. Defal lii, du ma ko def ndax nangam ak nangam, damay def lii, bul ko def, mu ne déet, lii la ma yoon sant, lii la ma bokkeef gi laaj, man nit ñi laa fi nekkal, muy bokkeef gi république bi. Muy ci kaawu étudiant Bassirou Faye, kaawu Cheikh Béthio Thioune ak yeneen ak yeneen ak ñeneen ñoo xam ne. Kon faatu loolu bu amee, dama naan régime bi ñii fi nekk suñ bëggoon a fayantoo politique, ña ñuy sélectionné consultation à domicile, loolu la ñuy wax, ña ñuy doyool ba mën leen a teg, dinañ leen xool. Mooy dañuy xool ñi nga xam ne soo ne leen def leen nangam, mel ni rek waa kër Daaxa ak Farba Ngom. Est-ce que jëli nañ n'importe quel policier? El Capo lañ jëli. Am nay El Capo ci magistrat yi, xaj na di da ngay wut magistrat bu mel ne El Capo, parce que kenn ku nekk li ma gëm ci magistrat Sénégal yi, ñi ci ëpp dañoo jub, rawatina gone yi. Waaye da ngay dem wuti magistrat boo xam ne lépp day ñëw, loo xam ne daa war a war ne daa war a bàyyi kii ñuy topp. Comme kaawu maa xam jàll dañ ko wax.
Mu yóbbu instruire dossier bi, mu dem bañ li fiy xew xew fi. Est-ce que boo wuti woon Saaba si fay wala nga wuti si coon wala keneen ak keneen, est-ce que ñooñu danañ def loolu? Déedéet. Kon mbir mi biñ la tegalee ñu mel ni Fatou, war ngaa xam ne du règlement de compte.
Voilà, Ibou, peut-être balaa ñu lay libérer, dama lay bàyyi bu fekkee ne am na leneen loo bëgg a souligner également, ñu jeexalee foofu.
Oh, instant bi moom, wax dëgg Yàlla, lépp mat na quoi. Waaw, comme ni ñu koy waxee rek. Naa di leen gërëm rek, di nuyu Sénégalais yëpp, di gërëm Sénégalais yëpp, di ñaan réew mi Yàlla def fi jàmm.
Amiin waay.
Ñaanal suñu njiit yi, Yàlla jàppale leen. Ousmane Sonko, Diomaye ak ñim ñëpp.
Amiin, amiin.
Lépp lu ñu sóobu, Yàlla na ko Yàlla yombal.
Amiin yaa rabbi.
Waaw.
Amiin.
Voilà.
Waaw, di leen gërëm yéen tam bu baax. Di gërëm Moussa Wolof, Moussa Bane.
Waaw, Moussa Bane surtout sa xarit.
Surtout Moussa Bane quoi, vraiment.
Booleeg moom.
Moom moo may kii ci affaire yi quoi. Waaw, di publicité waale nag salle de traiteur.
Waaw, togg rek la ñuy def.
Waaw, ñun moom togg rek nañ Non, dinañ ko indi.
Mais nag da ngeen a war a indi. Ñu sponsorisé leen fii.
Quoi, waaw.
Chaque jour.
Restauration salle de traiteur.
Comme kii daa bëgg daal.
Derklé la nekk quoi, ah, vraiment.
Loolu moom
Dinaa indi affaire yi bu soobee Yàlla.
Incha Allah.
Dégg naa gars yi di ko.
Saa Wolof dina ci kontaan lool, xam daa bëgg lekk nag.
Macha Allah. Waaw, bu soobee Yàlla.
Yëfi jaxate jaxate.
Moom dina ko neex. Jaajëfal ko bu baax a baax moom Ibou, mais ñun dañuy wéy di continuer li nga xamante ne ni moom moo di rek suñu jotaay comme ni ñu koy defee. Ñu ngi fii ba 14 heures, noonu la ñu ko tàmm di defee lundi ba vendredi. Saa Wolof la ñuy wéyal waxtaan bi ak moom, mu jëm rek ci li nga xamante ne ni moo di rek.